Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ibadihi alladina istafa. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Waaw, yéen mi baaxoo déglu sama seen YouTube bi. Kon tey maa ngi leen indil kunu muariduuna, nekk leen ay opposant. Loolu laa leen indil, nekk leen ay opposant. Opposant buñ ko waxee mooy ki bañ injustice, kooku mooy opposant. Ñu xool ni yonent yépp dañoo opposé wu ba génn àdduna. Kon ñun tey suñu wareef mooy lan? Bañ naka su dul noonu. Kon doomu aadama bu amee lu mu nangu te du dëgg rekk, ci coono lay dund. Moo tax ma leen di conseiller pour ñu doon ay opposant ba Yàlla jël suñuy bakkan. Yonent Yàlla Noox, commencé ko ci Aadama, ñoom ñépp ay opposant lañu woon ba génn àdduna. Lan moo tax ñi nangu nooteel te Yàlla mi nga xamante ne moo ñu bind nanguwul nooteel te nootuñu moom borom bi subhanahu wa taala, ñu koy nangul nit suñu kaw? Kon mbokk yi, nañu bañ, góorgóorlu ndax ñu mun a defar suñu réew. Allahu akbar. Xoolal Muhammad alayhi salaatu wassalaam, dafa opposé wu ba génn àdduna. Lan moo tax yéen mënu leen opposé wu? Xoolal tey bakkan yu rot ci suñu réew, ay xale ñi ñu jàppaleen rendi leen. Gis nga deretu xale yooyu, wallahi wa rabbul kaaba, dana dal ci bépp defkatu ñaawteef, ci bépp kuy nangu ñaawteef. Lan moo tax bugguñu attewoo atte islaam? Ñi nga xamante ni tey ñoo fi ne bëgguñu ko, tàmbale ko ci président de la république muy Macky Sall, soxlawu ko te du ko def. Wallahi alazim, arrangé wul benn tarixa fii ci ak ci Sénégal. Non, non, atte islam daf leen arrangé wul. Moo tax xalif général yi duñ ci ŋaang mukk mukk mukk. Xanaa yéen tabaski bi ñu jóge nii rek, jëlu leen paaka tëral ab xar rendi ko. Xoolal rendi lu mu mettee. Man mi si laa jóge, wallahi alazim, bi ma jëlee paaka bi dawal ko ci putu xar mi, wallahi sama xel dafa dem ci ñi nga xamante ni dañ leen a faat ci rendi. Wallahi wa rabbul kaaba, ma xalaat xale bi, ma xool xar mi nu mu koy rendee. Wallahi xar bi di fippu, xar bi di xëccu. Wallahi sama yaram daw. Ma ne naka la doomu aadama di jëlee paaka teg ko ci putu nit rendi te yaramam dawul? Ki ñu ne moom moo jiite réew mi, naka lay déggee loolu te yaramam dawul? Population bi naka la ñuy déggee loolu te seen yaram dawul? Ngeen bëgg a jël tey ki nga xamante ni wala ñi nga xamante ni ñoo nanguwul àtte boobu ndax rey deñ ci suñu dëkk bi, Ngeen ne da ngeen di votel ñooñu pour ñu gën a am doole Assemblée nationale, ndax ñu gën a mën a rey suñuy doom, ndax ñu gën a mun a yàq suñuy doom, ndax ñu mun a jël suñuy doom def leen ay franc-maçon, ndax ñu mun a jël suñuy doom def leen ay góor jigéen. Xoolaat leen seen bopp. Dafa am loo xamante ni ku ko nangu rekk doo jullit, ku ko nangu rekk sa yaram du daw. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala mu ne Muhammad: fa ahrid an man tawalla an zikrina. Yow Muhammad, na nga opposé wu la Yàlla wax foofu. Ki nga xamante ne bëggul suñu àtte, kooku na nga opposé wu ci moom ba ba muy nangu. Bu ngeen demee ba taxaw bëgg nangu, opposé wu pour jot seen bopp, xoolal ñi nga xamante ni ay naafiq lañu, muy xalif général yi, muy imaam yi, muy ustaas yi, ñoom ñoo leen dalal ba ngeen bañ. Parce que boo leen xamee seen bopp, jot seen bopp, ñoom ñu am problème, parce que bugguñu ngeen egg fi ngeen war a egg. Ana ñu tey? Ñoo ëlbatiku tey ànd ak nguur gi pour noot leen encore. Bañ leen pour ngeen jot seen bopp, fokk ngeen doon ay opposant. Pour ngeen am jàmm, fokk ngeen doon ay opposant. Pour ngeen am liberté, fokk ngeen doon ay opposant. Mooy bañ injustice. Loolu la Yàlla yónnee yonent yi pour doomu aadama yi mun a dund ci jàmm. Kon mbokk yi, nañu góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax, xoolaat lu ñuy def. Wallahi al azim, képp ku jàppale naafiq, képp ku jàppale ki nga xamante ni saay-saay la, boo dee Yàlla duma la. Soo deewee Yàlla duma la. Nañu xoolaat suñu bopp. Est-ce que ñun dañuy yëg metit wala dañuy yëg nakar? Nañu ànd ñun ñépp dooleel ñi nga xamante ni dañu bëgg a taxaw ci assemblée pour dimbali askan bi. Ñooñu tam buñ fa nekkee, bu ñu tàyyi nekkaat ci naka su dul noonu, nañ leen fi jële. Bu yàggee Yàlla dinañu jàppali subhanahu wa taala. Kon mbokk yi, nañu xoolaat lu ñuy def, nañu xoolaat lu ñuy dundee. Jàmm suñu ko bëggee ñoo koy jox suñu bopp. Noflaay suñu ko bëggee ñoo koy jox suñu bopp. Xéewal suñu ko bëggee ñoo koy jox suñu bopp. Kon man tàggu ak yéen ca fii, yem ak yéen ca fii, di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.